A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kon ñu dellu siwaat ci sunu téere bii di An-Niilul Aziimul Faa'ida. Mel na ni ne ci jotaay bi di jàll defoon nañ ab tamhiid bu am solo bu yaatu. Tey ji bëgg nañ defaat beneen tamhiid boo xamante ni dana dimbale kii jàng miraas ci mu mën a dégg masaayil yi, surtout yi ñu bëgg jàng nii ndax waaye xam naa ci ñu gàttal tënk tënk beeg dañuy jéem a génne ñi nga xam te ñoom ñooy doon sulus, ñu leere ko ci vocal bi ak ñi doon sulusaan yi. Léegi yow mi may déglu da nga jël saw kayit, ku ma ne dana doon sulus daan ni nga bind, su ku ma ne dana doon nisif nga bind ne dana doon nisif, su ma ne ba mu des bu fekkee nangam nangam nga bind comme ni ma ko waxee, soo noppee mokkale ko noonu incha allah taala dana amal njëriñ. Kon nisif waxoon naa ne génn waayam mooy benn, bu ñu génn waayam mooy benn nag mooy alal bi nga xaajee ci digg ba benn ba, maanaam bi nga xaajee ñaari xaaj benn xaaj ba, loolu lañ jublu ci nisif. Maanaam ko faatu moom bàyyi woon fi million, buñ ne bàyyi na fi doom ji jigéen, ñu doom jigéen day doon nisif, suba lañ ci jublu mooy buñ xaaj alal ci digg ba benn xaaj moo ko moom, wala sax ñu bàyyi woon na fi jabar jëkkër, xam ngeen jëkkër limoon nañ melokaan ba mu doon de nisif, loolu yaakaar naa tuddoon nañ ko, du jar ñu ci desuwaat, waaye laa sax nañ ci desuwaat. Kon ñi doon kon cër yëpp juróom-benn lañ, maanaam cër yëpp juróom-benn lañ. Am nañu tuddee nisif, am nañu tuddee robo, am nañu tuddee sumun, am nañu tuddee sulus, am nañu tuddee sulusaan, am nañu tuddee sulus. Nisif mooy génnee ci benn, juróomi nit ñoo koy doon. Robo mooy génnee ci ñeent, maanaam ñeent alal bi ñu xaaj ñeent xaaj benn ba mooy robo, ñaari nit ñoo koy doon. Ñëwoon nañ ci loolu, ñëw nañ ci te mooy jëkkër ak jabar, ñoom ñaar ñoo doon robo. Jëkkër fi mu doonee robo mooy bu fi farxun waaris nekkee, moo xam doom la wala sët. Jabar fi mu doonee robo mooy bu fekkee ne farxun waaris nekku fi, maanaam sët nekku fi, doom nekku fi. Su mun kenn koy doon mooy jabar. Su mun mi ngi wéree ci juróom bi juróom-ñett, maanaam alal bi nga xaaj juróom-ñetti xaaj benn xaaj ba, maanaam bi nga xaaj juróom-ñetti xaaj benn xaaj bi, lu muy sumun. Am ñu tuddee sulusaani, sulusaani ñeent koy doon, te danañ ci ñëw leeral ko insha Allah taala. Sulusaani mi ngi génnee ci ñaar, maanaam alal bi nga xaaj ñetti xaaj ñaareel, loolu mooy sulusaani. Am ñu tuddee sulus, sulus ñaar koy doon. Sulus mi ngi wéree ci ñett, mi ngi génnee ci ñett, alal bi nga xaaj ñetti xaaj benn ba, loolu mooy sulus, ñaar rek koy doon. Am ñu tuddee sulus, sulus mooy alal bi nga xaaj juróom benn xaaj benn ba, kon sulus génn waaye mooy juróom benn, juróom-ñaar yi ñoo koy doon. Waaye ñi koy doon nag boo xoolee ñëpp daanaka day am sabab bu tax ñu doon ba mu des kenn, ba mu des al jaddatu, mooy jaddatu ñi juróom-ñaar juróom benn yëpp daa am sabab bu tax ñu doon. Masalan man la baay dana ko doon, yaay dana ko doon, bintul ibn dana ko doon, uxtul abi dana ko doon, uxtul ummi dana ko doon, al jaddu dana ko doon, al jaddatu dana ko doon. Nga xam ne al jaddu, baay, uxtul abi, uxtul ummi, Ummu, dégg nga, bintul ibn, ñooñu ñëpp dafa am sabab bu tax ñu doon sulus. Bu dee nisfu nag juróomi nit kese ñoo doon nisifu. Ka ci njëkk tuddoon naa ko mooy jëkkër. Jëkkër melokaan benn melokaan lay doon nisif, te mooy bu fekkee ki faatu bàyyi fi doom, ki faatu bàyyi fi doom ju wér. Doom ju wér na bu ñu koy xamee doom joo xam ne doom yoon la. Su fekkee bàyyiwu ko fi, su boobaa jëkkër dana maa doon nisif, nisif lay doon. Su ko fi bàyyee nag moom lu tuma doon nisif, lan lay doon? Rubu. Leer na ni ko masala ba jàll. Ki toppaat mooy bintu sulbu, mooy doomi boppam. Bintu sulbu nisif lay doon, waaye ci benn charte. Charte bi mooy mu bañ a limu. Mu bañ a limu mooy mu bañ a mat ñaar. Maanaam bu fekkee nit daa faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen, maanaam benn bàyyi fi benn doom bu jigéen, waaye ay doom yu jigéen la fi bàyyi, su boobaa dootuñu mën a doon nisif, waaye daa am nañ lu ñu doon, daañ ci ñëw. Ni ko noonu it bint yi dana bokk sart yi tax du mën a doon nisif, mooy su fekkente ne dafay nekk doo kum tolloo daraja, maanaam waa ji faatu bàyyi na fi doom bu jigéen de, waaye nag dafay bàyyi doom bu góor, su boobaa doom bu jigéen dootu doon nisif, waaye day xaar, day ànd ak doom bu góor ñu xaar des ba alji des ñu séddale ko góor ñaar jigéen benn. Kon bint dana doon nisif ci sart boobu, danañ ñëwaat ci loolu ci firi bi. Li tax ñuy def tamxiid bi ni moom pour bëgg lii ñuy firi nii mu gën a leer moo tax. Ni ko noonu bintul ibn, maanaam sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor ko jur, dana doon nisif moom ci ñaari maanaam ci kaw ñaari sart wala ñett.
Sartu bu njëkk bi mooy may la ci kaw doom jigéen bañ fi nekk. Nga ne waaw. Ma ne sartu ñaareel mooy ci kaw moom mu bañ a ëpp benn, maanaam ci faatu bàyyi fi benn sët de, waaye ay sët la fi bàyyi. Bu fi bàyyi ay sët moom dootuñ doon nisif, li ñu doon danañ ci ñëw. Waaye bu fekkee benn sët bu jigéen noonu la fi bàyyi moom nisif lay doon. Ci kaw sart yi sët bu jigéen moom bu fi nekkandoog sët bu góor, ndax ñoom ñaar bu ñu fi bokkee nekk sët bu góor rek dañuy dem ci li ñu tudde woon xasaba, te mooy dañuy xaar des suñ noppee séddoo góor ñaar jigéen benn. Loolu ñu tudde woon al-xasabatu bil xayri. Ca dars bi passé nii yaakaar naa defoon nañ ci ab laytaay bu am solo. Kon ñette ngi noonu, ci njëkk mooy jëkkër ci saatu doom bañ fi nekk wala sët. Ku ñaareel ki mooy doom jigéen ci saatu doom ju góor bañ fi nekk wala moom mu bañ a limu. Ku ñetteel ki mooy ab sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor ci saatu doom ju jigéen bañ fi nekk, ci saatu doom ju góor bañ fi nekk, ci saatu moom sët mii mu bañ fee nekk ndoog sët bu jigéen moom sët bu góor encore. Ki toppaat mooy ki bokk néeg bi ndey ak baay tey jigéen, kooku yi dana dondu nisif moom it ci kaw ay sart yu bari, ci sartu baay bañ fi nekk, dégg nga, ci sartu ay doom yu jigéen bañ fi nekk, dégg nga, parce que su boobaa li ñu tudde woon al-asabatu maa xayrihaa day daal di dugg, mooy suba duutu jële duutu amati ab cër, waaye day ànd ak doom ji jigéen ji rek xasabal, dégg nga. Loolu ci barabam daan ci ñëw lu gën a leer incha allah. Ci sartu encore it ku góor ku bokk bi ndey ba mi fi nekk, parce que bu fi nekkee dañu ànd xasabal al asibu li ñu tuddee al asabatu bil xayri, maanaam li zakari mislu hazzil unsayayni, dégg nga. Ci saatu encore baay bañ fi nekk, parce que baay bu fi nekkee da leen di yiir, muy xujbul irmaan, day dox seen diggante am doon. Yaa ngi bind de. Man la ba tey tamit al aqu li abi, maanaam al uxtu li abi, astaghfirullah azim, mooy ki ci mujj, maanaam ñi bokk néeg bi bàyyi kott, ñi xam te ñoom néeg bi bàyyi kas lañ bokk moom, ñoom ay jigéen na lay wax nii, waxuma ay góor, ay jigéen ñi bokk néeg bi bàyyi kott. Ñooñu it ki nga xam te bàyyi kott la bokk néeg bi, fekkente kenn dong la, mën naa doon nisif ci sartu, ci ay sartu moom it, ci sartu doom jigéen bañ fi nekk wala ay doom jigéen bañ fi nekk, sartu doom ju góor bañ fi nekk, ci sartu ku bokk néeg bi ndey baay bañ fi nekk, ci sartu moom it ku mu bokkal ku mu tollool daraja bañ fi nekk tey góor, maanaam magam daal la bëgg wax, magam wala rakam rek ju góor, parce que bu fi nekkee dañu ànd xasabal. Yooyu yëpp daañu ko leer ci bërëbam ci sartu bi encore baay bi ñu fi nekk. Kon loolu am solo ci bokk mokkal yi incha allah taala, da nga gis njëriñ li, surtout sax bu ñu firi téere bi day gën a leer ci yow, gën a yomb ci yow incha allah taala. Boo noppee nga bindal ma sulusaani, boo bindalee sulusaani nga ne sulusaani ñeent daañu ko doon. Ñeent ñi ko doon nag mooy ñi ma la limaloon nii, ñi ci mën a limu. Ñen ñoo ci mën a limu, xam nga ñi ma lima nii ne la ñoo doon nisif juróom lañ. Juróomi ñeent ñi mën nañoo limu, waaye kenn ki moo mënta limu mooy jëkkër. Xam nga nit mënta bàyyi faatu bàyyi fi ay jëkkër, bàyyi fi ay jëkkër loolu mënta nekk. Waaye nit mën naa faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen, mën naa faatu bàyyi fi ay sët yu jigéen, mën naa faatu bàyyi fi ay ñu bokkal ndey ak baay ñu jigéen, mën naa faatu bàyyi fi ñu bokkal baay ñu jigéen. Kon heure bu ñu ëppee benn sulusaan la ñu doon. Maanaam nit bu faatu woon bàyyi fi ay doom yu jigéen, mën xaaj alal ñetti xaaj, ñaari xaaj moom lañ jël séddoo doom jigéen. Dégg nga, ci sartub doom ju góor bañ fa nekk. Ni ko doon bu faatu woon bàyyi fi ay sët yu jigéen yu sëtoo ci doom ju góor, nga xam te ëpp nañ kenn, nga xam ëpp bari nañ daal, soo boobaa sulusaan lañu doon encore. Ba tey am na sart, waaye sart jëruñu ci ñëpp parce que loolu lépp daañu ci ñëw ci boromam incha allah taala. Te daanaka sart yi sax mooy sart yi ma tuddoon ci nisif rek. Sart yooyu moom ci sartub doom jigéen bañ fi nekk, ci sartub doom ju góor bañ fi nekk, ci sartub ñu bañ fee nekk góor guñ tollool daraja, parce que bu subaa dañu ànd ak muhasaba. Nit noonu nit bu faatoon bàyyi fi ñu bokkal ndey ak baay ñu jigéen, nga xam te du kenn de, waaye mbooloo lañ, ëpp nañ kenn daal la jublu ci mbooloo lañ. Su boobaa it sulusaani lañu doon. Sulusaani mooy alal bu ñu xaajee ñetti xaaj, ñaar ya moom la ñu doon. Ba tey ci sartu baay bañ fi nekk, ci sartu ñu bañ fi nekkandoo góor goo xam te moog waaj ba tey ndey ak baay lañ bokk, nga xam ne góor goo xam te seen mag la mbaa muy seen rakk, ñu bokk lépp. Su boobaa dañu ànd ak muhasaba, dégg nga. Ba tey ci sartu bit Waa ji bañ fi bàyyi doom ju góor, ci sartu waa ji bañ fi bàyyi ay doom jigéen, ndax su baa day ànd doom, su baa sax xeexat dañu ànd doom ju jigéen xasbal. Ni ko noonu waa ji bu faatu bàyyi fi ñu bokkal bàyyi kese, ñu bokkal bàyyi te ñu ëpp kenn, bu ñu matee, bu xasee kenn la moom nisif la, nisif la ñu doon, lu leer na. Waaye bu ñu ëppee kenn mooy bu ñu matee ñaar jëm kaw luñ bari bari sulusaan la ñu doon ci sartub bàyyi bañ fi nekk parce que bàyyi da leen di yiir, ci sartub shaqiiqatu bañ fi nekk parce que shaqiiqa day wàññi seenu cër, loolu daañu ci ñëwaat, ci sartub doom ju góor bañ fi nekk parce que doom ju góor da leen di yiir, ci sartub doom ju jigéen bañ fi nekk parce que dañu ànd muhasaba, ci sartub sët bu jigéen bañ fi nekk parce que dañu ànd muhasaba.
إذا ترك البنات
Kon nañ doyloo yooyu daa dugg ci téere bi insha Allah taala. Buñ ñëwaatee ci beneen bërëb boo xam te war nañoo leerlaat ñu gën a leeral. Su ko defee li tax ma taxaw insisté ci yii nii leeral ko mooy darsu bii nii ak darsu bi ñu nekkaat ci kanam, daanaka li ñuy jàng du génn lii ma leeral nii insha Allah taala. Su ko defee def ne miraasu bint sulbi wa bintil ibni,
إذا
nit bu faatu woon bàyyi fi doom ci jigéen lan la war a doon, ak bu faatu woon bàyyi fi sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor lan la war a doon. Mu ne miraas bintu sulbi nisful maali fi linfiraadi fi jamiil xaali wa thulusaani fi taaddudin wa in yaku aqun yaasibuha kama zukin. Li may njëkk wax mooy dama naan bintu sulb am ñetti melokaan ci miraas. Daanaka xaw ngeen xam ñetti melokaan yi parce que tudd naa ko léegi ci tamhid bi. Melokaan bu njëkk bi mooy ne miraas bintu sulbi,
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة
doon dug bintu sulbi nisful maali mooy genn wàllu alal filin firaat ci wéet,
جمعة فإن
fi jamiil xaali ci mboolem mbir yi.
خير لكم إن
Nee na mboolem anam yépp daal yéega ne li ci sax te wér mooy bintu sulbi mu heure bu fi nekkee te nekk fi menn moom kott, menn moom kott buñ ko waxee mooy nekk fi góor gum tolloo daraja, dégg nga, nekk fi góor gum tolloo daraja te moom it li mu wut ne bu limu woon moom duutu doon nisif te loolu daañ ci ñëw.
كنتم
Bu fi nekkoon góor gum tolloo daraja duutu doon lu nisif, loolu daañ ci ñëw, dégg nga. Waaye kon bu fekkente ne menn moom moo fi nekk, moo xam dafay nekkandoog jëkkër, moo xam dafay nekkandoog yaay, moo xam dafay nekkandoog baay, moo xam dafay nekkandoog maam, ku mu fi mën a nekkandool te li mu wut te nekkandoo bu fekk góor gum tolloo daraja, su boobaa bu nu xaajee alal ji ca digg ba benn xaaj bu mooy borom. Moo tax nit bu faatoon bàyyi fi jëkkër dong, jëkkër mën naa doon nisif. Bu faatoon bàyyi fi doom ji jigéen kase, nisif lay doon. Bu faatoon bàyyi fi doom jigéen ak baay ak yaay, alal ji dañ koy xaaj ñetti xaaj, dañ koy xaaj juróom benn xaaj. Dañ xaaj juróom benn xaaj, doom ji jigéen ji jël ñetti xaaj mu des ñett, yaay jël benn ba mu des ñaar, baay jël ko. Nga xam ne foofu baay day doon ñaar yoon, day njëkk jël benn toog xaar ne yaay jël benn, kee jël ñettam, mu desaat benn mu jëlaat ko. Jël gu njëkk dangaa jël ngir ne ab cëram la, jël gu mujj dangaa jël ngir ne da ko xasabal. Loolu daañu ko leeral ci buntu baay insha Allah taala. Wa sulusaani dana jël ba tey sulusaani mooy bun xaaji alal ñetti xaaj ñaar ya fi taaddudi ci ak limu. Loolu mooy li ma doon wax léegi, mooy ñi doon sulusaani da ngay gis ne bintu sul bi ci la bokk, mooy doom ji jigéen. Doom jigéen heure boo xam ne nii daa limu, daa limu mooy daa ëpp benn,
إذا الذين آمنوا إذا نودي
day doon sulusaani, day jóge ci nisif ñëw ci sulusaani parce que limu gee tax. Ba tey loolu dañ ci sàrt yi doom ju góor bi ñu fi nekk ba tey it, ndax lu mu limu limu bu fi doom ju góor nekkee moom ab cëram da koy jëri teg ne xaar ñi fi nekk tey doon ay cër, bu mu jëlee seeni cër ba la des ci alal ji lu mu bari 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 ñoom ñaar ñu si dëggu góor ñaar jigéen benn, lu mu tuuti tuuti encore ñu si dëggu góor ñaar jigéen benn, parce que mooy seen sens. Su fekkente ñoom ñaar kot kot ñoo fi nekk it ñu xaaj alal ji kem tollaay liñ ko war a xaaj. Bu fekkente ne benn doom bu jigéen la ak benn doom bu góor ñu xaaj ko ñetti bopp, daal di jël ñaari jox góor gi, jël benn bi jox jigéen ji. Su doon tey ñaari doom jigéen a fi nekk it ak benn doom bu góor ñu xaaj ko ñeenti bopp. Daal di jël ñaari dégg nga maam jox ku góor ki, Jël benn jox jigéen, jëlaat benn jox jigéen. Gis nga wa hakaza. Kon bu fekkee ne dañoo limu, masalan waa ji daa faatu bàyyi fi tey par exemple kenn faatu woon bàyyi fi baayam ak ñaari doom yu jigéen, suba alal dañ ko xaaj juróom benn xaaj, jël ñeent ya. Buñ jëlee ñeent ya jox ñaari doom yu jigéen ñu séddoo, ñaari yi des ñu jël jox baay, parce que dañuy parce que bu ñu xaaj juróom benn xaaj dañuy jël benn bi jox baay ne ko lii mooy sab cër, daa di jël ñeent ya jox doom yu jigéen ñi neen lii mooy seen cër, mu des benn, bàyyi neen andi leen ma doon xasaba. Parce que baay am na bërëb yoo xam ne day mën a doon ñaari, day mën a doon ci ñaari wàll insha Allah taala. Dégg nga. Wa iyak bu nekkee nag aqun mbokk yaasibuha dana ko asibal kama zukin kem niñ ko miinee. Su fekkente nag waa ji bi mu faatoo daf fee bàyyi doom bu jigéen, ñu ne waaw, waaye nag bàyyi na fi doom bu góor, kon su boobaa doom bu jigéen dutu doon nisif, bu lim mooy dutu doon sulusaan. Waaye nu muy def mooy bu fekkente am na yeneen boroomi cër yu fi nekk da leen di xaar, suñ jëlee seeni cër ba pare la des ca alal ja moo doom bu jigéen bi fi nekk ñu ànd xasabaal ko. Xasabaal mooy loolu, mooy ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn. Yusikum allahu fi awlaadikum li zakari mislu xazzil unsayayn. Bu fi nekk ndoog boroomi cër, waxoon naa ne boo déggee kuñ naan de doon ca xasabaal rek mooy koo xam ne moom day xaar des, parce que xadiis bi daa waxoon ne alxiqul faraa'ida bi ahliha fama baqiya fa li awlaa rajulin zakar. Cër yi miraas nañ jël bu fa alal ji nekkee boroomi cër nekk fi, nañ jël cër yi, nañ jël ñi amee cër ñu jox leen li leen alxuraan tuddal. Ña war a doon te alxuraan tuddal leen ay cër nag ñoom nañ toog xaar lu des ñu xool ñi ci gën a ñu jox leen, mooy fama baqiya fa li awlaa rajulin zakar. Masalan tey par exemple waa ji daa faatu bàyyi fi yaay, bàyyi fi doom bu góor ak doom bu jigéen, ñu xaaj alal ji juróom benni xaaj. Masalan dama jox exemple rek. Su boobaa tey masalan tey sax nañ jël bu fi waa ji faatu noonu bàyyi fi yaay, bàyyi fi baay, bàyyi fi doom bu góor, doom bu jigéen, nu ñuy def? Dañuy génnee cërub yaay jox ko, jël génnee cërub baay jox ko. Subaa dañ naan yaay lan lay doon, ñu ne sudus, ñu jël sudus jox ko. Ñu ne baay lan lay doon, ñu ne sudus, ñu jël sudus jox ko. Ñu ne léegi lan moo des ci alal ji, ñu ne lii moo des ci alal ji, ñu ne kon léegi nañ ko xaaj ñetti xaaj. Bi ñu ko xaajee ñetti xaaj, ñu jël ñaar yi jox góor, jël benn jox jigéen. Loolu mooy xasabal. Kon li nga ciy déggee rek mooy darsu tey bi c'est bon ñu yem foofu, ndax buñ duggee ci bintu sulb, bintul ibnu day gën a gudd. Kon daal tey kin jàng mooy bintu sulb, mooy doom ji jigéen. Doom ji jigéen ñetti melokaan ci lay doon. Melokaan bu njëkk bi mooy day doonu nisif su wéetee mooy bu fi nekkee te matul ñaar, waa ju faatoo bàyyi fi doomu jigéen tey te muy kenn, te it bàyyi fi doom bu góor, kon boobaa doom bu jigéen nisif lay doon. Ñaari melokaan mooy dana doon sulusaani, te mooy bu fekkente ni ba tey daa wéet te limu. Wéet gi mooy su fekkee waaye daa faatu bàyyi fi ñaari doom yu jigéen wala lu ko ëpp, luñ bari bari bari, te bàyyiw te nekkuñu fi ak seen mag wala seen rakk ju góor, maanaam te bàyyiwu fi doom ju góor. Keneen ku fi mën a nekk du tee ñoom moom sulusaani li ñu doon, mooy bu ñu xaajee alal ñetti xaaj ñaar yam. Joxoon nañ exemple. Ñetteel melokaan bi mooy waa ji daa faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen, moo xam ay doom lañ moo xam kenn lañ, waaye daa bàyyi na fi doom ju góor, waaye daa faatu daa bàyyi na fi doom jigéen, waaye bàyyi na fi doom ju góor. Nu góor yi toll ak nu jigéen mën a toll, su boobaa dañ leen di séddale alal ji li zakari mislu hazzil unsayayn, maanaam cëru benn góor gu nekk moo cëru ñaari jigéen yu nekk moo tolloo cëru benn góor. Kon nañ daal di doyloo loolu, buñ desuwaatee insha Allah taala daal di sof ci la ci topp, wala sax ñuy jël xaabu bayit boobu hakada miraasu ala rida, mu ne hakada niki nii daal la miraasu ak ndonoom ala rida ci ngërëm teef. Nee na kon daal moom ay mbiram yépp lii kese la. Kon ñetti melokaan yooyu lañ am ci diine, leeral nañu ko. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu leeral ko ba mu leer ci noppi mboolem képp ko dégg, te képp ko am na ci benn lënt rek Bu rotalee laaj incha allah taala daañu ko tontu. Bu fekkente ne ku ko gis ci sunu seen bii nga xamante ni ci lañ ko danañ ko ci jàlle muy Al Islah, bu amee lu ko lënt Al Islah TV mën naa laaj ci commentaire yi incha allah taala. Bu commentaire bu lootalee laajam daañ ko ci dikkal ci ak tontu incha allah taala. Jégalu mbokk yëpp.